Rox, man yaa ngi fii, yaa ngi commentaire. Man dam lay ñaan en tant qu'un frère, te yaakaar naa ne duñ la ñaan ngay bañ. Sénégalais yi tamit ñoo lay ñaan. Le passé, c'est le passé, te fii gisuñu fi sax lu fi metti. Yoog Ahmed mën ngeen tojante xeer bopp, ainsi de suite. Ay nit balaa nekk gaañ dëgg sax dañuy jote. Man fi ma jaar ak Ahmed, jaaro foog Ahmed mi toog. Xam ngeen ñaar mosu leen tegante bët, ay appel la ak TikTok. Maa ngi moom dañ doon tëdd, dañ doon ànd di lekki, dañ doon baali. Te gis nga jaar nañ fi guerre boo xam ne yéen ñaar eggu leen fa. Te tey ñu toog te comprendre dëgg rek, yéen ñaar lu ndaw la, affaire de peace la, affaire de leneen. Seytaane moom dafa bëri doole, ñëpp xam nañ ko. Jëkkër ak jabar ñoo gën a jege ba sekk ay doom. Souvent kenn yëkkati arrêt door kenn ki, mais après dañuy xam ne seytaane la. Après gars yi ñëw jubawaat, toogaat, waxtaan. Du dëgg? Xam nañ ne gars yi seddal nañ la ko ci réseau yi, amoo problème. Boo meree rek ngay def say fu dof yooyu, saaga, déconné, mais nitu jàmm nga, dañ la koy seedeel. Donc defal demande rek nga yëg, ñëpp seede ne seen diggante ñaar dara doxatu fi, jàmm ngeen sekk. Ahmed sa papa la, sa xarit la, sa sëriñ la. Après lu si des ngeen waxtaane ko téléphone devant tous les Sénégalais. Dañ la koy ñaan, boo ñu ko nangulee nag, c'est pas force. Nga bës sa xol, dara nekkul si sax, erreur day am. Bu Ahmed juumee garaawut, yooyu boo juumee garaawut, mais fale coow li jóg, lu gën la si yéen ñaar ñëpp. Heureusement rayul la sa doom, taful sa doom, saagawul sa doom, saagawoo doomam, ainsi de suite, ainsi de suite. Te mu ngi noonu quoi. Ah, donc mu ngi noonu. Amina Poté sax mu ngi kontaan, xam naa ni moom it lu ko gënaloon mooy loolu, ainsi de suite. Donc Rox, bu dee yaa ngi fii, nga def demande bi rek, s'il te plaît, ñoo la koy ñaan. Ngeen nekk si jàmm, nga xam ne Ahmed sa grand frère la, sa papa la, sa sëriñ la. Yàgg nga dugg live am, du tey. Maa ngi moom ba ñu jotee sax da nga doon dugg live am ba ay temps sax, ba mu waxee sama koo yi, mu ne yow rek la ko woon, te boobu da doon sóob. Donc mu ngi noonu, Rox rek laa fi soxla. Yeneen demande yi ñu xaar, xaw guddi. Donc sëñ bi, ñu bàyyi la rek nga am loo si yaatal, bu ko defee ñu le temps ñuy jël fii Rox wala moo ko WhatsApp tamit.
Non, man li may tàggatoo mooy parce que man damay wàcc, su ma liyee ba pare dama bëgg a wàcc ma dem. Am na ñaari appel yu may xaar yu ma war a def. Gis nga, danga may baal na nga déglu ma ba ma pare. Kali, bul ma dog, s'il te plaît. Soo paree, bu la neexee ruubeel ba génn télé, mais même ba ma leen a daane naa. Man bokkuma ci ñiy def dara ba pare ne seytaane la. Du seytaane. Lépp lu ma def, man maa ko tey, maa ko natt na ma neexee, defee ko na ma neexee pour faj suma mer à ma façon. Man suma boor nag laa mën a contrôler ak suma mbir. Man bési tey bii pare naa ci waxi Rox, ndax lam ma ameloon delloo na ma ko, yorelatuma dara. Duma ci weddeeti, duma ci leeralati, duma ci waxati. Mu ngi ci suma ginnaaw. Awma ci moom wax bu ñaaw, awma ci moom wax bu rafet, awma ci moom juboo, awma ci moom tongoo. Duma ko gaaruwaale, duma ko tudd ci lu ñaaw. Pare naa ci dossier, classé naa ko. Nit nag, bu ngeen yeggee fenn fi, yow xam nga ne maslaa moo fay des, mais wóolute mënatu fa am, ànd mënatu fa dëggu. Lu nekk lu ne ci àddina, kullu man alayha fan, dafa am fu mu war a yem. Awma lu ma koy baalu, awma lu ma koy jéggalu, parce que réccuwuma. Baalu ñetti sarta mooy tax mu am: nga réccu lu paase, nga digg ne doo ko defate, nga jéggaluwaat. Li paase paase na, duma ci waxati, mais réccuwuma, ndax la ma naqari fa ma naqaree maa ko xam. Te man bëgg naa ñu àtte ma nu ne ba mu des foo amut lu ma ci ump. Mais mbiru Rox moom, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, sàmmal ko njabootam, sàmmal ko mbiram. Man Cheikh Ahmed Cissé maa moom suma bopp, dootuma tudd Rox ci suma gémmiñ gi, pare naa ci. Moom moo moom boppam. Lu mu bëgg a def na ko def, lu mu bëgg a wax na ko wax, moom la concerné. Mais man bési tey bii, ku déggati Rox suma gémmiñ, Malick Cissé juruma. Du ci audio, du ci bindante, du ci waxante.
Su ma ci mënee wax lu rafet, wax kafree kafree, duma ko gaaruwaale, yeblewu ma, yónnewu ma, waxuma. Àdduna nag ñu ngi seetaan. Raflewu ma tontu, su ma làmmiñ nekkul suma poos, dama ko assurance. Mais su ma tontu jëmatul ci Rox. Awma conseil bu ma koy jox, awma moral bu ma koy jox, gënuma ko juddu, gënuma ko jikko, gënuma ko xol. Mais man gas naa ba mu xóot, ma sul. Parce que li ma naqari woon faj naa ko, te lii may def nii, continuité bi amul njëriñ. Danga ko joxoon sa xaalis pour mu jëndal la jesneer, nee na doo sol te solo couleur rafet yi du dugg sa gémmiñ, sa naq bi du ko laal. D'accord, mais jot naa suma xaalis man. Kon foofu bu fekkee ne en amu ci, noonoo amu ci, bàyyil nit ki mu dem nga dem. Man bés ni ki tey pare naa ci waxu Rox, bàyyi naa mbiri Rox, jot naa suma xaalis. Maa ngi seedeel àddina, maa toogoon ne moo ma yoreel, dëgg la, maa ko joxoon suma xaalis, waaye maa toogaat ne Rox fay na ma, deselut ma dërëm, ñaanut ma, mayuma ko. Wax ji dama bëgg mu leer. Ma lancé appel pour ñi nga xam ne ñooy nekk ci réseau bi. Man awma ak ñoom problème, jotewuma ak ñoom. Ku la defut dara bul ko tooñ. Ba may xamanteeg Rox, présenté wuñ ma ko. Ba may dugalanteeg moom, seen yoon nekku ci. Ba ñuy wax fekkee wuñ ko. Ku ne mën ngaa faral sa nit, waaye parparloo baaxut. Bindal Rox yaa ma neex ba suba, mais bul saaga nit ki te séqoo ko ak moom. Bul ko wax loo ko war a wax. Loolu tooñ la, te tooñ baaxut. Ku nekk am na droit bëgg Rox sa xol bi, yaa moom sa xol. Ku nekk am nga droit waxal Rox lu la neex, yéen a ko séq, mais bul tooñ nit ki. Nit ki defu la dara, jotewut ak yow, xamuloo ko, xamut la, séqu leen ko, kóllëre wantewu leen, tooñantewu leen yéen ñaar. Supporter Rox ak tooñ Cheikh Ahmed du benn. Supporter Rox nag mooy Rox moo ma neex, moo nekk ci dëgg, moo na loolu am nga ci droit, mais bul tooñ nit ki. Te suma life maa ko moom, nit du fa musa ñëw wax Rox loo ko warta wax. Te su paasee tey wax ju jóg, nit ñi xam neen ku ko moom. Man duma ko gaaruwaale, duma tudd sax lu jëm ci moom, parce que bokkuñu profil, bokkuñ lu ñuy def, bokkuñu public, bokkuñ public, bokkuñ lu ñu nit ñi di dégloo. Kon nag continuer yoonam, ma continuer suma yoon. Ñi nga xam ne nag man leen bëgg, man maa ngi leen di xamal ne dafa am jikko bu suufe bu ma Yàlla jox man, mooy fayeeku wante. Man damay fayeeku wante bay fayeeku wante ak suma bopp man. Jikko boobu nag du jikko kilifa, nattu la. Maanaam ku may limal suma yu bon yi boole ci loolu. Man soo nekkee suma jabar damay fayeeku wanteeg yow, soo nekkee suma taalibe, boo nekkee suma xarit, ba loo munti doon, loo ma def ni ma méttee noonu laa la koy defee. Te su may fayeeku nag, man waxtu bu ma neex laay tànn, bon moment laa lay xaar ma fay. Duma la rus, duma la ragal. Ku may ñaanal rek, ñaanal ma fayeeku jug ci man, parce que du jikko sang, loolu jikko baadoola la, jikko du jikko nit. Nit def erreur ci yow, danga ko war a baalal, am esprit de dépassement. Mais loolu su ma ngànt la, man ku ma tooñ ma fay. Donc Kali, geste bi nga def nii, la ma la waxoon rek loolu laa lay waxaat, mooy moom su ñëwoon ñu toog wax, coow li day jeex, parce que erreur bi dina feeñ, ku juum dinañ xam, ku fen dinañ xam, kuy nangam dinañ xam. Donc moom wax na li mu war a wax, mais li ci ëpp solo mooy jox na ma suma alal, yore la tuma dara. Man gërëm naa la ci geste bi nga def, ñoom Mohamed nangam ñu ci wax yépp, même ñi nga xam ne jàpp neen ne, même ñi nga xam ne jàpp neen ne saaga ma man mooy dimbale Rox sax, baal naa leen. Même ñi nga xam ne jàpp neen ne wax ma lu ñaaw man mooy jàppale Rox, man baal naa leen.
Ok, léegi doguma la, parce que sànq Rox dama fi dégg mu am ñaari tuuma yum la tuumaal. Ma bëggoon si andi tuuti leeral, parce que comme niñ koy waxee, rien que la vérité. Benn bi dafa jàpp ne yaa jox Tons adresse am, mu mere la si, mu ne moom jigéen la yor doomam, tey adresse am buñ ko joxee nit ëllëg mën na fa ñëw.
Loolu dala ko tuumaal. Ma bëggoon leeral Rox ne que xam naa dafa fàtte, waaye Adamo si boppam moo tafoon lii di adresse Rox ba mu doon live yàgg na, te dinaa ko wane preuve ngeen gis. Beneen bi tamit, Rox mu ngi lay tuumaal ne appel vidéo ngeen def, mooy photom boobu ñu taf fan yi ba mu solee lu ñuul, kanam bi ñuul. Loolu tamit Rox dafa fàtte. Loolu Rox moo doon live y a de cela 5, 6 mois ci ginnaaw, moo doon live moom en personne, mu sol yére boobu taal live am. Jamono jooju tuddul Rox 107, Rox 2 la live woon, Rox 2. Pour te dire encore, photo boobu muy wax ne que yaa ko joxe mu merci photo boobu, parce que daf ko fi wax sànq, mu ne da nga joxe photo boobu pour ne que genre chantage la, mu woole ne la ay waaye bul wane sama photo pati patada la ko tuumaal. Photo boobu du yow yaa ko génne, moom en personne moo doon live, te dam leen di woon preuve, rien que la vérité. Bu ko defee Rox xam ne ñaari yooyu moom juum na. La sa des nag xaw ma nu mu demee seen diggante lay ñaar, mais lu mu la tuumaal moom dama koy wone àdduna yëpp di gis. Ma def nii rek.
Ah.
Waaw, fii la lépp di leeree. Waaw, preuve, ma tourné caméra bi, ma woon leen ko ngeen gis. Yeneen gis, bu ngeen xoolee fii, gisoo Rox 2.
Ah.
Moo nekkoon nii en live. Gisoo lii live la woon, mu capture. Gisoo live, gisoo Rox 2 en live maintenant, gisoo live la woon. Lii du capture appel WhatsApp. Rox, boo fàttale ko lii yaa nekkoon ci mbedd. Gisoo lii du appel vidéo, lii yaa tee sa téléphone bi ngay live. Rox 2, yéen a ngi koy gis, moo nekk ni yàgg na. Beneen bi tamit, Adamo moo wane woon sa adresse. Gisoo Adamo en live, mu wane sa adresse, moo nekk nii Rokhaya Fall rëzëzëz. Gisoo moo nekk noonu, gisoo mu defoon sa adresse ni si ginnaaw. Leer na, lii yàgg na. Xam naa ne nag da ngeen di fàtte, mais ñun ñu ngi ci réseau bi, lu si bëri mu ngi noonu, leer na nu lii, parce que dafa war a leer tamit. Da nga jàpp ne que Ahmed Cissé moo joxe sa adresse, Ahmed Cissé joxewul sa adresse. Lii kanamu Adamo la, moo la doon liveal, jël sa adresse taf ko si ginnaawam, mooy comme fond d'écran rek ni ngay defee. Gisoo mu def nii Rokhaya Fall ba nekk noonu, gis nga ko du nii. Yaakaar naa ni yaa ko gisal sa bopp, mu ngi noonu, Adamo moo ko tafoon ci live am. Beneen bi yow it, photo bi gisoo yaa nekkoon live. Xam nga nit bu nekkee live, bu ngeen xoolee fii rouge bi, gisoo live, gisoo rouge bi, yeneen gis rouge bi nii. Général Boss Capo mu ngi live, gis ngeen rouge bi. Rox fi tamit mu ngi live, gis ngeen ko nii, Rox 2. Leer na, leer na. Lii moom dama ko si bëggoon seede rek pour tamit nit ku ne da ngay seede sa diggante ak Yàlla. Waaw, pour nga xam ni fàttali ko Rox, sa photo bi du Ahmed Cissé moo ko partagé, parce que sànq da nga wax ci wax nga ne moo ko partagé, ba ma ne ah, def na lu ñaaw, def na lu tilim, warul jël sa photo capturer la appel vidéo dem, parce que sax nga Ahmed Cissé sax mu ngi naan moom fàttalekuwul sax fan ngeen defee ak appel vidéo. Waaw, xaw ma ndax am na wala amut, mais daal de toute façon lii live la woon, live Rox 2. Bu ngeen gisee live maintenant ñu capturer. Beneen bi tamit gisoo live Adamo wane sa adresse. Lii daal bëggoon naa ko leeral mu leer devant tous les Sénégalais, ñu xam ne daal bu capture amee Ahmed Cissé wanewul loolu. Encore une fois, sëñ bi, bu dee am na loo bëgg a dolli si li ma la jot a leeral, donc mu ngi noonu.
Man li ma ci doon wax rek, xaw ma woon sax ne noonu la demee, waaye man dama bàyyee Yàlla suma bopp, ma waat ci Yàlla ne su fekkee man mënumaa fàttaliku fu ma waxee appel vidéo Rox. Gis nga nit soo jotee moom bu ko sosal. Rox xaw ma ci moom ñàkk fayda, musul maa présenté góor, musu ñoo wax waxi laalante, loolu musul am. Léegi man du ma génn sosal ko. Léegi lan la ñuy waxee appel vidéo pour lan? Fàttalekuwuma ko, waxuma amul de, ndax li ñu wax dafa bëri, mais su ma diggante ak Yàlla fàttalekuwuma ko. Mais adresse am gisuma ko. Wax naa ma ne su fekkee moom daf ne daf ma ko yónnee, na xool, bu gisee ne ubbi naa ko rek, kon man su ma waati fen la, parce que technologie kenn du ci ndax nit. Adresse am xamuma ko, gisuma ko. Lii laa ne Yàlla nañu ci Yàlla atte. Life bi jeexagut, Yàlla atte ñu, parce que xam naa ne man li ma def Rox, wax naa ko ko ci audio, wax naa ko ne maa def lii, maa def lii, maa def lii, lii moo tax ma def ko. Wallahi defuma ko, musuma fàttaliku fu ma waxee ak moom appel vidéo, gisuma adresse am ba di ko yónnee. Te su ma amoon adresse Rox, man jomb naa Di joxe adresse am ci internet, ñaari doomam dëkk fa. Xale yu ndaw yi innocent. Doom yi tooñuñ ma, Rox moo ma tooñ. Moo tax tudduma yaayam, tudduma papaam, waxuma dara, man lañ jotee rek laa wax, pare naa ci. Kon maa ngi lay sant yow ci dëgg bi nga feeñalal Sénégalais yi, waaye man bëgg naa mu xam ne gisuma adresse am ba di ko xam, ba di ko ko yónnee. Te ci waxi Rox mu ne ba ñuy nekk ci jàmm, mu ne nanguwut moo woon a jox passeport am ngir xam na ne réseau bi ànd cagal. Waa koo bañ a jox sa passeport ci jàmm, xuloo dina am nga jox ko sa adresse. Koo xam ne yow da nga koo bañ a jox sa passeport ci bon moment bi muy nekk sa sëriñ, nekk sa xarit, nekk sa pap, nga jox ko xaritu janjagere wu ñu fore pour mu jaare la fa xaalis, nga dem ba problème am, nga nar ko, nga jox kooku nit kooku noonu ki de ku dem ba wax nit ñu laay fal la, nga jox ko sa propre adresse. Rox cuuneewul noonu. Loolu àndul, maanaam ñaari waxi cohérent wul. Ci bon moment óoluwuma laa jox suma passeport pour nga yónnee ma xaalis. Ça veut dire que xamoon naa ne dineen juboo, dineen xuloo ba óoluwuma la ba maa ngi protéger sumay données personnelles. Mais bi nga demee ci tons ba laay fal ma ba yónni Amina Dramé, léegi dama lay jox suma adresse. Kooku du Rox. Wax bu dofee nopp yi koy dégg war a wér. Ñaari wax yi ànduñu. Mais yow setal bi nga ko setal pour dëgg, Yàlla na la Yàlla fay. Léegi nag ndax Rox dina am modeste ak honnêteté ne man maa tuumaloon jàmbur bi ne moo yónnee suma adresse ak suma photo? Du man. Man musuma wax ak moom appel vidéo, mënuma ko wax de, waaye mënuma koo fàttale ko parce que sekkuñu ko. Respect la, farata la ñuy wax mu jeex mu wàcc. Mu message ma farata, ma message ko mu jeex. Musuñoo sekk waxi ñàkk fayda ci àddina. Kooku fu ngeen di sekkee appel vidéo ba capture di ci am? Ak su ma capturé Rox kanamam yónnee ko kii, ban njëriñ la ma amal? Gañewuma ci dara. Donc loolu la rek, mooy li may wax rek. Man lii rek laa waxoon, Yàlla àtte ñu ci li ci des. Bu ñu ci Yàlla.
Parce que le problème en est que bu doon appel vidéo la, yow sa photo dina feeñ fii à côté. Bu feeñul à côté tamit, mën nañu dagg image bi pour dindi sa photo. Kon image bi du toll nii, guddaay bi lële yëpp di feeñ, day gàtt. Parce que appel vidéo, man mën naa def appel vidéo fu may feeñee ma dagg ko, mais boo ko daggee, image bi du am longueur bi mu naroon am, day gàtt. Parce que dafa am loo ci dagg. Moo tax boo xoolee fii, bu ma la tourné wala tey caméra bi nii, dañuy leeral rek. Bu ma la defaralee nii, excusez-moi, parce que ba léegi rek dañuy leeral, parce que côté boobu dafa juum, te xam nga nit bu juumee, gisoo, xoolal fii, bu doon appel vidéo la, doo am lii yëpp ci kaw. Da ngay gis, parce que yow sa photo waroon na feeñ fii, ma teg sama loxo. Léegi da ngay gis dafa war a dagg fii. Bu daggee fii, nga gis bopp bi rek ak tuuti mooy feeñ, mais xoolal fii, bopp bi ba ci kaw bu ngi feeñ. Yaa ngi gis bopp bi ba ci kaw a kaw ngi feeñ, ba ci angle bi, ba ci suuf loxo bi nu mu teewee téléphone bi di def live. Yaa ngi gis noonu, noonu la fa demee. Donc ak bi, waaw, gisoo comme nii, gisoo bii nii dañ ko dagg. Yaa ngi gis. Bu doon appel vidéo la, yaa ngi gis.
Bu baax.
Leer na. Bu doon appel vidéo, nii lañ koy daggee, parce que yow sa lu ñuul li fii, yow sa photo fi nekkoon, ñu dagg kii bi. Yaa ngi gis fii nuñ ko daggee. Mais léegi normal bi, gisoo moo nekk nii. Gisoo, feeñal na si kaw, feeñal ba si suuf, feeñal sax live. Elle était en live. Rox 2 la woon live, live wul sax si comptam beneen bi. Bii moom pour mu leer, pour mu jàpp ne que bu la mere woon parce que yaa partagé photom bi, mu bañ la mere côté boobu. Beneen bi tamit, bu la mere woon yaa joxe adresse am, aada moo doon live, ubbi gatam bi, taf adresse Rox si ginnaaw, daa di def nii. Xam naa dina fàttaliku Roqay Fall.
Adamo moo koy jàppale fan yi mooy.
Waaw, non, mu ngi nii, xam naa dafa fàttali, mooy àndub càgga bi la rek, parce que bu meree si yow parce que da nga taf kiiwam, na fàttaliku kii moo ko fi tafoon. Waaw, TikTok bi moom àndub càgga la. Mu ngi lay mere parce que wane nga adresse am, mais peut-être mu ngi waxtaan ak kii, te kii moo tafoon, kii moom dafa taf moom. Xam nga ñeneen ñi moom dañoo wax, mais kii daf ko taf, daf ko taf. Moo tax TikTok bi moom àndub càgga la. Waaw, fii moom moo tax na nit ku ne di sóoraale boppam rek. Moo tax mooy li may wax rek, Kaliphone moom, même nit bu xeexeek moom, doo génnee audio am wala vidéo am wala leneen, parce que xarit moo amul ci TikTok bi daal, bu dee bëgg ngeen dégg dëgg. Waaw, àndandoo rek moo fi. Ay sama ancien photo bi moom, Bëgguma koon teg sax de ci jamono yi aw moon sikkim. Man lu may def nii? Heureusement sama galerie amul dara lu ñaaw. Balaa ñu naan gis nañu pop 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 pop, sama galerie moom.
Waa, mais
Waaw.
Yéen ñi fi nekkoon di commentaire, seen commentaire dafa wàññeeku. Commentaire leen
Waaw, non, parce que xam nga Yàlla dëgg la bëgg. Te man fii boo duggee rek, lan la lay njëkk wax? Rien que la vérité, dëgg rek. Te yow sànq da nga jékki-jékki nga waat bala Rox di ne yaa ko appel vidéo ba nga doon waat, ñu bari peut-être gëmuñu woon sa waat, te waat bi nga doon waat, waat bu xóot la woon. Te yow sa bopp, barki yonent bi, xamoon ni yor naa photo bi. Yow sa bopp, barki Alxuraan.
Non, xaw ma.
Wallahi wal azim, mu ngi koy doog a gis nii. Mais dëgg rek, la ngeen lu ngeen jote nag, seen vaccin yeeg seen cuub yi, loolu yéen ñaar la. Mais lu tuumaal ne yaa ko def moom.
Non, bul wàccee, bul wàccee suma classe, loolu du vaccin nag, yow da nga ñaan du vaccin.
Waaw. Non, maanaam li mu la tuumaal ñëpp dégg fii, loolu moom pour bu laay ba tey rek mu bañ la ko tuumaal. Leneen li nag yéen la. De toute façon daal, comme ni nga ko waxee, pare nga si dossier bi, moom it yaakaar naa ni dina si pare, parce que coow ñaar a koy def, coow ñaar a koy def. Am na lum la ameloon, mooy xaalis ko ko joxoon, joxaat na la xaalis, jàmm nee na ñooy. Mu jàpp njàmburam, nga jàpp sa njàmbur, ëllëg ci biir bu ngeen di jubóowati tamit mën ngeen jubóo, on sait jamais. Réseaux sociaux lañ nekk, àdduna lañ nekk.
Waxuma li passé de. Mais lii ñëwati, lu mu wax ak lu mu bëgg a wax, man baal naa ko, duma ko tontu, duma fay. Parce que bu dul dara, ñaar jox na ma suma xaalis, te fi ma toog di waat ci yonantu bi ak suma njëriñ fii ci Amérique, Yàlla setal na ma te wàccuma life bi. Lii su ma doy dara duma doy. Mbégte bi ma am fi ma toog nii, su ma doy dara duma doy, parce que fu mu toog den doon wax appel vidéo, man mosu ñoo wax appel vidéo, parce que xaw ma ko ci ñàkk caaxaan. Fu mu toog maa ko yónnee suma adresse, man gisuma adresse am, parce que bi ma ko daan vocal du déglu. Man bi ma vocalee dégluwuma, damay dajale supprimer, damay dajale supprimer.
Mais kilifa boobu joxoon ko brique bi nag, loolu bu mu dàkk de, na ko joxaat beneen brique nag. Ah, lu leer laa la wax de, du fu mu ne nii mere nga ko wala jàpp nga sa njàmbur, nga ne kilifa boobu nga ko branché woon, da nga koy débranché. Comme branché nga bare moom, na courant bi di daw foofu nag. Bul couper courant bi de, bul dindi disjoncteur bi.
Mais yow.
Non, lu leer laa la wax, parce que brique jamono ji moom, ku koy joxe ku ne moom ponkal nga moom, ak dëkk bi nga xam ne ñu ngi audité.
Non, mais Rox suma doom la.
Ah.
Ndeysaan, nee na ma da ngay màtt ba mu nàcc nga ñëw naan
Dëkk Jomaay, dëkk Jomaay ak Sonko bi, gars yi doon may 20 000 sax, may duñ 20 000, parce que fu mu ne nii koo may 20 000 sax ñu ne la yow foo jëlee 20 000, dañ lay audité. Ah, yow Sénégal gii, koo ci may 20 000, ñu ne la d'où t'as pris les 20 000 ba nga koy maye. Jamono ji kenn mayetul 20 000 brique. Kooku na na moytu ko de, ah.
Waaw, mais Mais gars yi ñu ne mbasin yi rafet na te duma sol, loolu moom métti na ma moom. Dama war a
Man de nee na may na ma 10 mètres yàlla, ah, 10 mètres de la moo xëy na bu ma solee sama bos.
Mais xanaa Waa léegi xanaa moom 10 mètres yi ma mayoon man dina ma ko may nag ma sol ko sa géej naa sañ sa waa ji ràpp na, rafle na.
Non, dafa mer rek, xam nga jigéen moom bu meree dafa mer.
Mais ñi toog fi naan ma doo sol, loolu métti na ma. Bu ma ko kenn bindalati, man doo sol mën na ma rey, bu leen ma ko bindal, damay énervé.
Non, xam nga xam nga Sénégalais moom, coow bu amee wala ñu xool nu mu naay see, ñëpp xool ne seytaane moo bari doole, ñaar ñuy ànd ñooy jote.
Ku fi bindati doo sol rek, miite ko wala nga bloqué.
Waaw, Mais le problème a nekk ku ne day wane ne que kii laa faral, te fi mu ne nii moom yéen ñaar bu ngeen di juboo ji, ñoom ñii duñ fekkee. Après nag la ñuy ñëw naan tey sama gàcce ga ba Ahmed joteeg Rox, maa toog na ko doo sol, doo sol, te Rox ak nii tey may na 20 20 20 jasneer Ahmed Cissé, tey man maa tey maa maandu.
Mais moom mu ngi May rek, mais man daf ma mayoon 10 mètres, su ma 10 mètres yi lay réclamer léegi.
Maandu leen.
Et yéen waa Team Rox, bu ngeen demee wax leen ko ne kaay leen ma yóbbanteel na leen ko Serigne Nante moo ñu yónni.
Maandu leen.
Nee na 10 mètres yi nga def ci Kali, def ko ci Adama, def ko ci Mohamed, rafet na, waaye moom it 10 mètres am da ko soxla.
Non, le problème en est que yow ak Rox da ngeen bokk ay nit.
Ma sàcc.
Xam nga om zozozo rek sa taalibe la, te am na fu ko Rox teg, moom it ay gaañ lan.
Bàyyil ma caga boobu, yow léegi la ma woo.
Bu waxee jàmm day am. Sa kilifa boobu tamit jox ko birig bi, kooku it bu la woowee ne mais Ahmed, comment ça, comment tu peux me présenter Rox après finalement vous vous avez cassé la gueule là? Non, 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 je vais pas voir. Allez, vas-y, vas-y Ahmed, je t'appelle après, je vais appeler Rox. Il y a pas de différence parce que Rox, c'est mon Rox, hein. Ah bah oui, hein. Yow it nga ne ko ah mon kilifa.
Non, mais yow Kali nii nga mënee ruubee.
Non, non, mais dëgg Yàllaa ko moom. Sa kilifa, sa xarit, Nga ne ko Rox sama doom la. Kilifa boobu yëkkati brique dóor ko Rox. Kilifa boobu bu gisee yoog Rox réere ngeen, kilifa bu xëy na yëgu ko, mais il va t'appeler pour te dire: mais comment ça, Ahmed, arrête, arrête, Rox du ko wax a joteel quand même, du ko wax a joteel. Bah oui, Rox, c'est pas une femme à nga wax a joteel. Toi aussi, arrête, c'est quoi ça? C'est quoi ce délire? Comment tu peux me présenter Rox, après tu es là faire le grand? Bah oui, après tu vas dire: oui mon chef, c'est juste, c'est du seytaane, seytaane dafa bëri doole. Rox sama Rox la. Et puis vous allez parler, vous allez faire trouver la paix et puis Yàlla na jàmm yàgg. Je sais.
Non, mais man tam dama lay sant benn service. Dama am naxari xol, dama am méttitu xol.
Comme lan?
Xale yi buñ ma fekkee naan ma doo sol, daf may métti. Dégg naa couleur yu xeere la. Rox dafa mën a tànn.
Waaw.
Couleur yu baax la tànn pour man. Léegi man du ma sol jasneer. Fan yi dama rafle, gisoo ay t-shirt yi 4 dollars rek, ay jég bon laay.
Non, Boo solul yow la neex, parce que dégg naa si Momo Dieng bi nee nga jënd nga table.
Waaw, wallahi, bu 1 million.
1 million. Waaw, ku dem di may Momo Dieng 1 million nag, kooku xam nga ne ñàkkul sol te Amérique boobu nag.
Non, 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 non.
Am na yu jóge Australie di ñëw foofu.
damaa ñàkk Fan yi ba pare. Non, jasneer yee xeere, xet gi, maanaam xet gi mu àndal dem ba ci usine bi, dimbale leen ma ma sol. dinaa dee.
Mais am Na am na yu jóge Australie, jasneer bu baax bi tamit day jóge Australie de. Am na yuy jóge Autriche foog naa.
Foofu la ko jëndee, loolu laa bëgg.
Mais Australie jege na Amérique.
Non, dafa so ah, man mënumaa kenn di xarit man.
Waaw, mais gars yi foofu, boo demee ci marché américain yi, am na jasneer yu jóge Australie.
Woo Kali, dama lay yóbbante ci Rox, dimbale ma ñu négocier ma sol. Man lii laa bëgg.
Non, Rox bu demee ba coow li sedd, man bu ma ko woowee, ma ne ko yónnee ma quelque kii, dinaa ko kii, dina ne loolu du problème. Parce que Waaw, parce que bu demee nag ba yëkkati.
Waaw. Man mën naa fay lépp, man na ma dimbale ma sol.
Sénégalais yi ñoo ñuy àtte.
Sol.
Bu Rox demee ba am xol ne may na 10 mètres Adamo, te yow defoo ko lu ko Adamo, laa ilaha, lu ko Adamo defa ngi fi toog ne dage defoo ko loolu di.
Adamo lu mu ko def?
Ah, yow man ngay wax loolu, tapel Google. Tapel Google.
Adamo mi ngémmu Rox.
Ah yow, Adamo, tapel Google ne Adamo Rox, seen guerre bi doot fi amati. Laa ilaha illallah, Adamo ak Rox. Ba Rox ne ko Adamo xaw ma am na nu mu ko tuddee woon, mooy handicap yooyu nekk Allemagne.
Behindron boobu la ma mosaloon.
Dama xaw ma lan. Waaw, gars yi joxante woon rendez-vous le 7 décembre. Adamo tamit daal di jënd glace, commencé def jàmm Rox avant. Xam nga Adamo dafa muus. Parce que xaaral may la foofu tuuti.
Waaw, mais Rox Waaye 10 mètres yi may Adamo. jotut Adamo na ko may cinq jox ma.
Non, dama lay may tuuti. Dama lay may tuuti. Dama lay may tuuti. Adamo moo tey woote jàmm digganteem ak Rox. Parce que Rox daf ko giingal ne ko le 7 décembre si la doom di neex ndeyam.
Su ma doom di bandi.
Adamo xam ne moom góor la, te bu ñëwee Paris fii, Rox mën na jékki-jékki attaqué ko balaa ñuy xam ku tooñ ak ku dul tooñ. Góor la ñuy jox tout le temps défaite ba gars yi di dem ci tribunal ak i police. Góor moom boo ci jotee jigéen moom, góor la ñuy jox défaite la plupart. Léegi nag Adamo xam na ni Rox mii de un, gis nga Rox ñëwoon na si kii bi, te Rox comme kacapan la, booy Pikin la, munoon na gis Adamo rek dóor ko saag bi, gars yi filmé loolu, dóor ko saag bi, te xam nga Adamo sañul kurpañ Rox. Léegi nag Adamo ne xaaral mu samp niil. Moo tax ba coow li ne kër, Adamo dem ci live Rox daa def demande, xam ban coow moo amoon, mu daal di potoxlu foofu def demande, yéeg si kaw mel ni mooy modérateur bu mag ba nag. Cey Adamo, lu mu dugg def si génn.
Non, dafa mën bis fu mu nekk nii. Rox la ngemb lu ma dul yàq amut. Mu ne man aw ma xarit. Ma xool Adamo rek, ma ne ko non, lii du dëgg.
Pourtant yow moom li mu def Rox defoo xaajaati xaajaati xaaji xaaj. Man gisuma la foo saagee Rox, gisuma la foo tafee Rox.
Non, du ma mus a def.
Waaw, Adamo lu mu fi saaga Rox, lu mu takk Rox du jeex. Moom bu xoolee xam na luñ koy wax, jëwuñu ko.
Man du ma mus a taf Rox. Du ma tafi doomam, du ma ko saaga ndey, du ma tudd cëram ba àdduna Loolu moom
Moo tax TikTok bi ànd jëwuñu ko, ah, parce que buñ doon jëw lii si WhatsApp lañ koy wax, gars yi téléchargé, enregistré leen, yóbbu leen ko Adamo. Ñun moom xam nga ragal nañu képp comme ba mu des Adamo, lijjanti wuñ ko sax, moom xam na loolu sax si ñun. Mais dëgg bu jotee dañ koy wax. Tey bu Rox su paree ne day jël 10 mètres jasneer di ko may Adamo, xolam bu ko ko def dina yëkkati 10 mètres may la, parce que man gisuma nga saaga ko, gisuma nga taf ko, ainsi de suite. Coow la, mer na, delloo na la xaalis, mais moom mooy loolu moom. Mais bu yëkkati 10 mètres may Adamo moom mooy loolu. Man de musuma ko saaga, mës naa ko fi nag live nii wax ko, conseillé ko, mooy ba mu joteeg l'autre là, comment dirais-je, ki nekk Italie, kii borom sogoni xaw ma lan.
Non, foog naa si coowu yeelaa bi muy laay fal Wally Seck ci leen juboowaat.
Est-ce que non, avant boobu la.
Mais man dama foogoon ne Rox man maa tax mu saaga Adamo, parce que man la bëgg, maa leen jotale, loolu laa jàpp man.
Non, ñoom seen coow xaw ñoom ñaar, ñoom daal yàgg nañoo coow. Ñoom yàgg nañoo coow de. Xam nga ñoom seen coow yi dañuy coow di juboo, di coowaat di juboo. Fu ne nii seetaanal fii ak mois de mars sax mën nañ laale waat TikTok bi si boppam saa yi boo bëggee.
Démb bi may waxtaan ak Adamo, xam nga dafa yéeg ci live Rox wax, ma ne ko: "Adamo, yow xamuloo ma." Ma ne ko: "Maa ngi lay seedeel ci Yàlla, yow xamuloo ma, sa xalaat rek ngay
Daa yegg live Rox mu ne fa lan?
Non, mu ne waxoon na Rox ne na ma bàyyi, man baaxuma, aw ma xarit.
Warul wax loolu.
Ah.
Warul wax loolu. Moom ñëpp war a dama ko war a conseil Rox ba mu des moom.
Non, Xoolal, dama ko ne: "Adamo, man dama lay seetaan, au lieu que ma mer damay ree, parce que wax ji boo ko defoon seetu xool ci sa bopp."
Non, moom il est mal placé pour jox conseil boobu Rox.
Léegi ñuy waxtaan ne xoolal moom Adamo, mu ne ma vocal yi dama koy yónnee Rox. Ma ne ko maa ngi door a comprendre moo tax ngay waxee ni tey. Mu ne Rox dégg nga vocal yi, mayu ma ko ci dara. Ma ne ko: "Adamo." Mu ne waaw. Ma ne ko: "Yow xam naa sa problème ak man, loolu awma ci benn problème, mais yow la ngay wax waroo koo wax." Man pour man Adamo.
Du nit de barki démb 7 heures si suba la ma audio kali nag. Non, daf ma njëkk woo, jotuma. Xam nga sama téléphone souvent non déranger lay nekk. Ba ma yeewoo nag laa ko gis. Daf ma woo, non déranger bi rejeté ko. 7 heures suba mu bàyyil ma audio e kali nagam gayen problème mu femme bi, mère bi ak boy boobu takk ko, problème boobu, cas boobu nu mu demee, cas boobu. Ma déglu ko, ma off ko. Ba ngoon mu woowaat ma ñetti yoon, faalew ma ko. Ba si guddi mu woo ma, ma ne communication, mu bindoo message ne ma boo dégloo audio bi xanaa nga tontu ma. Ma nit faalew ma ko. Xam nga lu tax? Parce que Doro Gueye bi mu jàpp fan yi jékki-jékki naan ay Clara dañ ko biiral ak ah patati pata, loolu waru ko. Xam nga nit mën nga wax Clara li mu def rafetul, geste yi, mais nit da ngay am tuuti, comment dirais-je, savoir, xam nga nga am looy sóoraale. Parce que boo toogee fii nga naan ay Clara dañ ko biiral doom bi Doro Gueye suur bi, te yow nga ne Doro Gueye sa grand la, ainsi de suite, ainsi de suite. Ça se dit pas quoi. Nit da ngay am respect quoi, tu vois. Beneen bi Cheikh Yérim Seck nu mu ko def, loolu tamit naaysul, parce que Cheikh Yérim ba mu ko wooyee, aada moo xam ne ni mu ngi live, munoon na tëj micro wax ak moom li muy wax ak moom, mais moo tay haut-parleur ko di ko xam nga jékki-jékki après toog naan kan way da nga bëgg a lëf ak patati, du yoon. Te grand bi ba mu defee vidéo, lu mu ko wax mooy aada moo sama raq la, moo tax ma andi ko sama appartement. Mu génnaat naan ba ma ñëwee fekk naa fa ay jigéen, xanaa mbindaan bi nga doon juutal. Nit da ngay am respect quoi. Am na yoo xam ne xam nga bu loolu la quoi. Loolu moo tax Yàlla xam ne ba ma woowee jëluma ko wala leneen, parce que nag nit da ngay may ñenn nit ñi cër quoi. Xam nga nit da ngay may yenn nit ñi cër. Xam nga du question nit ñi dañ la ragal wala leneen ak leneen, mais am na fooy toll, xam nga daa am yoo xam ne c'est à éviter quoi. Sinon kenn dootu la wóolu. Moom si boppam gis na ba mu fi waxee ñoom mbay si ak yooyu, te waali lii nii, waali mën na si mer. Te waali keroog rek ba si kii bi mu ngi ko aadamoo, mais nii boo toogee waali se kooku wax kuy sa grand, mu ne la Doro Gueye. Léegi nga jàpp grand waali nga koy xas di ko naan Doro da nga ñàkk fayda, da nga patati pata. Nit da ngay am looy rusee nit quoi. Xam nga loolu mooy wax quoi, savoir vivre, savoir xam looy wax ak looy kii. Ba ci keroog mbay si bi noonu, mbay si bañ dajee foofu toog nay at waxu ko moom. Keroog lañ ko woo pour jubóole, mbay si dafa noonu du ko def si concert waali bi. Si la mbay si ne kali kaay toog, ñu toog ñu fekke mu baalu ko ak ñu ne grand ba garaaw la passe. Mais bu defaatee yi ñooñu ñëpp sax dañ koy tiit, dañ koy ragal, comprendre waaw. Nit da ngay am savoir vivre. Xam nga bu la nit yónnee audio boo koy déglu nga déglu, bu la nit woowee nga bañ ko def haut-parleur, xam nga nga kii. Mais booy mu ngi noonu quoi, laisse tomber. Xam nga rek mooy loolu moo tax TikTok bi moom laisse tomber, TikTok bi la rek.
Yow mais mbiri Adamo ak Cheikh Yérim koo blâmé yow?
Ah.
Mbiri Adamo ak Cheikh Yérim yow koo blâmé?
Non, man Balaa ma Cheikh Yérim. Xam nga lu tax balaa xam nga lu tax balaa ma Cheikh Yérim?
Man de
Mais Cheikh Yérim amul lu mu gënee Adamo, parce que Yàllaa ko wax. Yàlla moo ne yéen ñëpp yem, yéen ñëpp yem. Xaaral tuuti rek, danga maa laaj non,